Ku diis yaa ka yéen buur laaw sa yónneen ba seede ko buur Yàlla sa yen boonu yen ñanan la dooley na may fabe. Waaye jullit yéen ñi gëm Baay Laay dëggal Seydi kiilu ngeen ay waay ku ci weesuwul buntaam ya booy fa gëm yu bee. Yéen rafet ngëm ci Baay Laay moo di kiy jéema roy jikkoom boo dee ab Laayeen na ngay waxe wiiw jëfe wiiw maandu moo gën ci taalibe. Waaye nag ku xemmem dañal ñoon Yàlla dangay déglu woote baa nga am xel teem teggin di toogeeg ñi koy tibee. Yow mi te bul déglu gaañi waaye rek bay dox di puukareew lu dul diine duy teggin danoo mel ni ñuy sabee. Kon ba maa di woote gaa ña jiitu woon danoo rey waay waay ba tey noo ngi daw may daagu ndax man dinaa dabeew. Mam Libaas ne ma diblaar bu def layif te def panka muy tooñaan ba saay wax jeeg saay jëm giseen bon nga tiital ma dama soobu cib gol man mi daal sopp nga naay ragal na maaw lu fi daane boole rab yu bon yàq na ni tebeew. Kon kay li wara mooy ma jébbal la saay mbir yow mi njàccaar ma silma xaan ay baay laay te ñax tuuti may réer yaa ngi am tumbi wa mat na. Waaye kon li nuy sàkku ci bon bon ba tee ñoo rafet fa ma ay waay lu tee noo labat mbaaxam gi bay weesu dende bee. Ragal naa samay jëf xaat te xaw ma jumay mujjee bu yemboog gi ñaaw muy coow fa saa sax la may ñibbeew. Waaye kon bu leen deeti xeeb ko yoote buur Yàlla moom du ñëw dafay wóolu ay soppeem di leen yónni woote ba. Kon nag ku dem penc may laaya danga weddi woote ba. Ñun dey ñu faf gëm Limaamullaahi mi xam yoonu jàllu ba. Danoo bonte néew ak jaamu nanu seeti Muhammadu ke duniyaa na ngeen seen maam Limaamu di jàllu ba. Ndey xaw ma waa duniyaa lu nuy benc te baaw dama amul ak seetlu rek nda baay laay li muy digle ka wax moo di jàllu baaw. Yéen waa Laayeen di leen jàppatey sellal di laay laay fa jàkka jaaw lii rek la baay laay di digle ngoogu looloo di jàllu baaw. Waaye nag wax jaangi di leen wax ci seen mbokkum jullit wax ju tey ju baax ay.
Loolu mooy di ab gor. Lii Baay Laay di dikkle ngoogu, looloo di jàllu baaw. Ay di leen xool ci seen mbokkum jullit, waay xool bu tey ju baax. Loolu la Baay Laay digle de. Li Baay Laay di digle ngoogu, looloo di jàllu baaw. Maam Libaas nee na di leen xool ci seen mbokkum jullit xool bu tey ju baax. Li Baay Laay di digle ngoogu, looloo di jàllu baaw. Waaye nag di leen wax ci seen mbokkum jullit wax ju teey ju baax. Li Baay Laay di dikkale ngoogu, looloo di jàllu baaw. Looloo nu war, ndax guddig laylatul israa la jaaroon fa jàllu baaw moom Baay Laay ba dee yog boroomam la humay gaa di jàllu baaw. Nanu xam ni siraat géej gu rëy ay duus te day xeeru noonam yaaw. Ñu ngi gëm Limaamullaahi mi xam yoonu jàllu baaw. Maam Baay Laay dafay xool borom tàngoor wa fay loo këbeelam waaw. Nu nga fay gëm Limaamullaahi mi xam yoonu jàllu baaw. Waaye borom may yu rëy day joor mu tàllal sunuy ndijoor. Yàlla nañ ci bokk. Ba maanaam lu géej gi fuur ndeyaa raw tibal may na. Ku am saabu am ndox tax na ngay naagoy ñi meñ taqoow. Dangay kum xelam des baa nga xës wuy ji woote baa. Waaye ba kenn def na noon buy war borom def ka muy bar mool. Degaan leen nu sàkkoo man ba kenn wan ko fii ngir ma. Kon sëriñ seeti leen seen téere ñiiraat si Mahdi yow. Bu ngeen ràññewul Baay Laay Limaamoo di xejja baaw. Mu ni sëriñ denc leen seen téere ñëw laaj ci Rooxu Laay. Nabiyun lu muy yoo feeñ ca Yoof moo di jàllu baaw. Ku si wóolu sab xam-xam ba yaakaar sa àllu baaw. Ba tax ngay junjungi géej te doo jàlla jàllu baaw. Kon salaatan wa tasliman ala seydil waraaw. Seydina Limaamu Laay leeram yi moo rawi jant be. Sallallahu ala seydina Muhammad.